Daanaka dañuy tënk rek. Maa ngi jéggulu Yàlla bu baax, di tuubal Yàlla, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di sant suñu ay wayjur, di sant suñu sëriñ. Li tax ma wax loolu, fi àdduna toll tey, bari na nit kuy dox te fi ngay dox boo ko jàngatalee sa bopp di nga xam ne fi ngay dox baaxul. Yëngu munta ñàkk. Actuellement nit ñépp a ngi yëngu, waaye kenn ko ne war ngaa këlkin lan mooy sab yëngu yow. Kenn ku ne am na ñoo xam ne du ñu yendal, du ñu fanaanal. Fii ñu tembe wàcc nañ ci avion bi, programme naat nañ duñ fi fanaan. Nun nag Yàlla di tàggatal nu, dimbali nu ba le Serigne Cheikh Ahmed Tidiane doon wax naan temps kenn du ko yàq. Yàlla dimbali nañu ba sunu bi yëng li ci ëpp diine lislaam la. Loolu nag dañ koy sante suñuy waajur ñi ñu ci nàmpatal. Maa ngi sant ñii ma Yàlla booleel. Serigne Mbacke, yow duma la sant parce que man bi may ànd ak moom booba ministre la de la République, sës rëkk ci Ablaye Wade, lu mu wax Ablaye Wade, Ablaye Wade def ko. Man maa ko daan topp ak maguma Sàmb, màggat Sàmb.
Sama géer.
Fu musa dem ñun lay àndal. Sëriñ li gën a yéeme ci moom, balaa dem dina concerté wu, balaa wax dina concerté wu, buy dugg ci baas bi dina concerté wu. Ne ah damay bañ kat ma génn ngeen naan sëriñ li nga def moom kay dama bëgg loo wax nun ñëpp lay concerné. Bis mu ñëw buntu RFM, ma gis ko mu wàcc, boobu ministre de la République la, mu wàcc moom kott ci oto bi, àndul ak garde corps, te booba garde corps xew na lool. Ma wàcc ne ko waa sëriñ luy lii? Mu ne ma ah. Ma ne ko sëriñ yow ministre nga. Mu ne ma waa léegi loo bëggoon? Ma ne ko garde corps il faut nga am ko tam sëriñ. Mu ne ma laa ilaaha illallaah, mbete ku def dara. Mu ne ma man sàccu ma, waxuma lu dul dëgg, indiwuma sama digganteeg nit ñi problème bay wut ay garde corps. Mu ne ma te garde corps day tax nit ñi di daw di la wër, fi ne maa ngi nii fu ma neex lay dugg te kenn wëruma. Bis bii la doon xaar tey. Am na ñoo xam ne wàcc nañ bu yàgg yàgg yàgg, defuñu fi lu garaaw sax de, waaye seen kersa dina leen may yenn jataay yéen daawul dem duñ fa demaat. Fi mu ne ñi yéegan te wàcc yoroon ay 4x4 bien ya, dégg nga ma koy wax ci rajo bi, 4x4 yu rafet ya, yu nice yu jongoma yooyu, dootuñu dugg R4. Xalaatatuñ ko, sénégalais xalaatul loolu. Yéeg ba ca kaw di wàcc ba ci suuf, xalaatuñ loolu. Kii nag moom bokkul ci ñooñu. Fexe na ba defar boppam ba bu waxee président de la république dina ko déglu. Te fan yee passé rek woo nañ ko, am luñ ko bëgg a def, mu ni président boo ma ko defee li may wax ci rajo yeeg di ko wax ci dootuma ko man, bàyyi ma nii rek, li ma doon falu falu naa ko, bàyyi ma jiital xar yi rek, lu ci waay lu ma ci war a wax waay wax la ko. Moo tax ministre bu ma ci soxla damay toog ba ak ma ni ko kara ni ko sëriñ ministre dangam dama koo soxla. Mu ni ma jaga waa xaaral ma woo ko. Barke yonent bi ba barki démb dafa maa envoyé message ni ma wool diw, te ko xamu xalaatuma woon ni dinaa ko mas a jot téléphone ci àddina mbaa may am numéro. Kon nit ku baax a ngi nii. Président Youssou Ndour foo ko gis lu muy def ci àddina sëriñ nii lay toogee ci wetam. Kon nun waa sallallahu ala Muhammad kat war na noo sant Yàlla kat. Koo xam ni président Youssou Ndour lay toogal, bu fu mu toog lu mu organisé sëñ Mbàkke toog ci wetam, nun nu am mu ñëw toog ci suñu wet, te boobaak léegi xaddiwul xoolul montre. Ak cant Yàlla la. Beneen bi ci des, waa groupe bi yéen a ko moom. Sama jigéen ñi nga xam ne ànd ak jigéen dafa metti, rawatina ànd ak jigéen ñoo xam ne dañoo am ay boroom kër. Am na ci ñoo xam ni seeni boroom kër ay sang yu am solo lañu, fu seen njaboot di dem dañ koy seet. Waaye barke Xaadimul Mustafa am na ci ko daf maa woo ni ma sa boroom kër gi day faaw yow nga jokkoo ak moom. Loola moo ma ci gën a neex parce que ñun loolu la ñuy jàngale ci suñu groupe, mooy dañuy jàngal nit ñi ni la li ngay jàngale na nga ko jéem a def. Mu ne ma wool sëñ bi, bi ma woo sëñ bi, sëñ bi dama ni waaw moom daal sëñ Jaga loo def baax na. Ni ma ndax ñoom seen groupe boobu moom man ñi sax moo ci war a mën a bokk damay ñëw bokk si ci, ndax ci Yàlla rek ngeen di wax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu ñoo ngi ciy sant Yàlla, di ziyaar ñaari sang yii toog.
Muy soxna May ñuy toog moom Serigne Cheikh Say, ñu duppee ko soxna May laa, mu yaral ko boppam ba joxe ko. Magi kii la, magi kii koy denc. Moom soxna May mii, magi kii mu toogal la koy denc, sëñ Cheikh. Kii maam Xëri Mbàkke mii, doomi sëñ Moussa Basiroo koy denc. Moom doomi sëñ Muntaxa la, nekk ak doomi sëñ Moussa Basiru. Moo tax bëkk démb bi sëñ bi amee bis bi daa defe noonu dañoo daje. Ndekete woo Mbàkke Mbàkke moom, ana ma sëñ Maamun Mbàkke Mbàkke kenn du ñoom. Waande daa defe noonu bis bi dañoo daje. Xam naa sëñ Tuubaa moom am na lum nu ci defal ci sallallahu ala Muhammad. Sëñ Tuubaa dafa fonk yonent bi. Sëñ Tuubaa lennam bu naree yëkkatiku ci wetu yonent bi mu fang loola. Moo ko wax. Lii lépp addiya la leen joxe. Sëñ Tuubaa ko wax: mahat mahabbatil muxtaari sayidina hubbil maganiya wal ahlina wal walada ni dammi wa ahli wa awlaadi fi dawloo. Sama sët yeeg, sama alal jeeg, sama taalibe yeeg, sama doom yeeg, sama ñooñ yëpp dama leen a joxe addiya yonent bi. Bi ma waxee ni ma du ma ñëw, ma ne ko lu tax? Mu ni ma sëñ Modou kat da ci am bis, te bis ba musuma caa teew, te bii at moom damaa façon yéene teewi ca. Tey sëñ Njaga man jaaxle naa ndax sama bis boobu day bëgguma koo rete de. Moom mii ma wax loolu, sunu bis boobu bi lay bëgguma koo rete. Tey ci suba, démb ci suba la ma woo ni ma am mbir da xew na. Ma ne ko am sama bëgguma koo rate ja de am na, nekk ne damaa jaawale woon bis yi. Kon noo ngi sant soxna May, jërëjëf. Ñii li ma booleeg ñoom, Màkka laa xamee ak ñoom. Màkka lan dem, ñoom ñii ñu ànd ak beneen keneen ku leen indi. Soxna Bali moom mii ak soxna maam Xari Jóob moom sëñ Muntaxa, soxna Bali indi leen, ñu ànd ak soxna May mii. Bi soxna maam Xari Jóob réeree ci escalier yi, xam nga Tuubaa Tuubaa rek di yéeg di wàccaat rek, ma toog ci suufu suufu kii bi. Waaw, saa bu yéegee ba ca kaw mu wàccaat, te soxna see ko yónni. Ñeenti yoon daal ma toog ba yàgg may xool soxna si ba yàgg ma jóg ni ko: soxna si, yow mii, yow damaa séen saabu kii bi ubbee rek yow lay séen. Waaw, mu daal di ma ni moom kay doy na waar sëñ bi. Ma ne ko doy na waar lan? Ma ne ko foo jëm? Mooy man daal samay kilifa may yónni, waaye damaa xamatul étage ba may wàcc. Bu ma fa ma yegg rek bu ma ubbee yem ci naar. Xam nga Màkka boo ubbee sénégalais bari wuñu fa, boo yóbbi ci ñu xong nga yem. Ma ne ko xam nga numéro ba? Mu ne ma waaw waaw. Ma ne ko nañ dem. Fekk xam nga seen ascenseur yi bu dee 18 di nga gisaat beneen côté bi dafay amaat 18 nangam. Boo ubbee da ngay dem ci beneen côté ba. Ma ne ko yéegal, ñu yéeg ba ñu yegg ca néeg ba, ñu téyel ma seen bopp. Daanaka aj gi yëpp maa leen defal lu bari. Kon ñii ay sang lañu. Keroog bi ñu tàbbee ci groupe bi, bi ñu ñëwee ma wax leen ne la groupe bi ku ci dugg maa la ci tàbbal, mbaa ku ma ci tàbbal tàbbal la ci. Man lañu woo ci rajo wax ma loolu. Leer na sama xarit bii toog, Maas Mbay mii toog, mu Alaaji Maxtaar Mbaay ba ma may diglu bis boobu, dafa maa woo ni ma ah boo deful woon noonu day boo génnee ma indi la problème. Mu ne ma mbooloo jërul wut, waaye ki nga wutal mbooloo moo jar wutal. Maas Mbay mee nit woo ma ni ma dañ laa bëgg a defal soppey Njaga. Ma ne ko xew na de moom, waaye loolu dépp na moom, ndax damay bañ a yëg sama yëf. Man leen nañ ko def soppey Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sama yaay Awa Coy moo jëkk a woote. Mère Awa Coy xaw ma ñëw naam déet. Waaw, man xàmmee wu ma ko sax. Xam nga booba moom itam damaa war a ni mën a moo jëkk a woote dugg ci groupe bi. Wax a gay mii toog ca Makka laa leen ci dugale ñoom ñëpp. Defe naa ni woo sama xarit Adja Fat Diop jëli mii, ma wax ko dugal ko ci groupe bi. Soxna Aminta Tall di sama xarit, ma woo ko dugal ko ci groupe bi. Woo Marème Sène dugal ko ci groupe bi. Waaw, maanaam gis nga njuga dafa am yooyu di ci dellu si waat.
Dafay am solo nit ñi comprendre li xew. Ni man aw yiw laa leen bëggal. Léeg-léeg nit dina ma mere, mbaa sax nga jéppi ma, mbaa sax nga am looy xalaat, fekk na aw yiw laa la bëggal. Cheikh Tidiane Ndiaye nabi yee ngi nii, maa ngi moom ñoo bokk lu ne ci àddina, ñoo dunde lu ne ci àddina ci Sayyiduna Muhammad. Kere biñ koy jox ñaari béy Màkka ci baasam, Maas Mbay mais moo defe naa moo wax kàddu ko yëkkati ko teg ci loxoom ngir bëgg yonent bi. Waaye ma bëgg a wax rekk ni yoonu yonent bi nu jëm waruñu cee deme ak demi mesure. Sëriñ, li ñu ci bëgg lépp dina ci am incha allah. Xam nga lu tax? Yàlla amut dara, bëggut dara, kenn la bëgg, mooy Moustapha. Groupe bi nag dama cee amut ay tricher, awma ci doomi ndey, awma ci doomi baay. Li ñu ko wax nag laa bëgg rek ñu dimbali ma ci. Gis nga, seytaane baaxul, seytaane dafay yàq lu bari. Seytaane léeg-léeg nit jullit jullit lu ci biir mbooloo di def yëfi seytaane te nit ñi duñ xam ni seytaane la. Mais kenn ku ne xam na, kenn ku ne gis na li yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam. Am na fukki nit ñu mu joxoñ ñu gën a na jege sax, mu ni ñii ay seytaane la, na ngeen leen moytu. Ah, dégg nga, diw ak diw ak diw ak diw ay seytaane lañu. Seytaane mooy koy ruube. Mbokk yi, bu ñu nee ay soppe yonent bi lañu, yooyu nañ koy waxtaane, di ko dund, maanaam di ko dund ci sunu biir, di ko dund ci sunu xol, di ko dund ci sunuy jëfin. Parce que man groupe bii loolu laa li ma leen ci wax moo ci ne. Léeg-léeg nit génn, du ma ko jëli, dama koy woo rek mu wax ma ngàntal, ma bàyyi ko. Xam nga lu tax? Parce que bugguma forcer nit ci kaay jëlu yiw. Dama naan kii comprendrewul. Parce que groupe bi, sëriñ, boo ci tàbbee tey, booy dugg da nga naan sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, te benn bu ne jox nañ la 10, mu doon 30 fois yoo julli ci yonent bi. Loolu rek mënuñu ma koo fay. Boo duggee amut nuyoo bu yàgg, wax aw yiw, jëf aw yiw. Booy kaf ba dugal ci photo Sëñ Tuubaa wala Alaaji Maalik wala vocal bu kenn ku mu mën a doon, ñu indi la problème. Li may wax da ngeen koy déglu de. Xam nga lu tax? Ay tariixaa fi daje te bëgguma nu xeebante fi, ndax mën naa nit mën na fee dugal photo Sëñ Tuubaa, murit yi songandoo ko, yëkkati Sëñ Tuubaa ba tijaan ya génn, wala xaadir ya génn, wala laayeen ya génn, wala laayeen indi fi yëfam comme yaa yaafaati anu. Waaw, tagg fi Seydina li moom tagg ba murit ya mer, mbir ma tas. Doxunu ci loolu. Ba nu tàmbalee lanu ni góor a jiite nañ defar lool di ko dugal ci groupe bi. Ku fi dugal photo Sëñ Tuubaa, Alaaji Maalik ak Baay Sëñ Abdou Cissé ak Seex na Seex Saad bokk, yooyu yëpp du fi am. C'est d'accord? Ñu ne d'accord. Vocal boo mën a jëlee ci àddina doo ko fi dugal, photo boo mën a jëlee ci àddina doo ko fi dugal. Boo dégloo nag lu am solo, jéem koo maîtriser, waxal ko sa bopp yow. Waaye doo fi dugal kuñ naan fii sëñ bee ko moom, fee sëñ diwa ko moom, fee sëñ diwa ko moom. Déedéet. Loolu nag liggéeyal sëriñ si lañ ci jublu. Loolee nag bu jubadi woon, ñii génn nañ ci bu yàgg. Waa kër sëñ Tuubaa yii, maam Xëri Mbàkke, maam Aram Mbàkke mu sëñ Maodo Faati, mu sëñ Maodo Faati Xëri, dafa ne ci liggéey, waaye mooy ndeyi groupe bi. Ay mag soo leen jiitee lu yàgg, 3 at ñuy dox te dara musta yàqu, da ngay xam ni affaire baa ngi dox, da ngay xam ni ñii li ñuy def gëm nañ ko. Te groupe bi dëkkuñu Dakar. Fi mu ne dama rus sax, parce que dëkkuñu Dakar te ñu ci bari dañuy bi. Waa Louga yi li leen téye mooy tey danoo am suñu jarbaat bu ñuy maye. Maguette Fall mi yor organisation mooy maye jarbaatam ci bis bi, moo tax waa Louga ma ñu ñoo ñëw, mooy waa kër Moustapha Diop yooyu. Bon daal mbokk yi, Marème Mbuub jërëjëf, Aji Faat Diop jërëjëf, Marème Sène, Aminata Tall jërëjëf. Su ma limee dinaa juum, mais dafa am ñoo xam ne kenn du leen mën a bañ a tudd.
Doo juum, da nga dul matal.
Waaw, dama dul matal. Ñoom soxna Xadi Njaay ak Sofi Fàllu borom waañ wi nga xam ne moom lañ joxoon yëf yi. Adja Ngoma Toob mi nga xam ne bi muy ñëw yëf yi Baay Faal mu def fandooy anamu. Ñoom ñëpp kooku dinaa ci ñëw. Nee nañ su ma limee dinaa juum. Te léeg-léeg gis nga lii sax dañ koo génne ci suñu groupe. Ay lim yi dañ ko caa génne parce que lii la ñuy bañ. Diw ni limoo ma. Ak boo nuyoo parce que am na ko ma ngay déglu diw de du ma nuyu de, du ma nuyu man bu duggee. Yooyu yëpp dañ koo génne ci suñu groupe noonu. Moo tax sant nañ ci Yàlla. Ma ñëw nag ci soxna Bali Muntaxa, sëñ Maamun. Kooku kere bi maamam di jógee Kàbb Gay di ñëw ci réew mii, sama ñaari maama ko dar. Kii di jàng jës bu, kii di jàng muxaddimaat. Sëriñ Kàbb ci jóge ci sëñ Kàbb Balla. Maam Ousseynou ak maam Babacar, maami Moustapha Seck. Sama ñaari maam yooyu ñoo jóge Touré ngën. Ana sët ba Abdoulaat Mbay. Waaw. Maam taalibe Ousseynou Seck la tuddoon, sëñ Touba ko tuddee taalibe. Ndax dafa ànd ak Seex Sadio yi ñëw ci Sëriñ Touba di jàng xasida gu ñuy wax Rabbil Karim. Mu neex lool, sëñ bi aalu ca. Ni ko ana kii ku mu doon? Mu ni ko sama taalibe Ousseynou la tudd. Mu ni ko mat na taalibe de. Tur woowu mooy wéy ba tey. Maam Babacar ak maam Ousseynou moom ñoo dar way juram soxna Magat Gay.
Rabbi karimun waasiu wa yufaddilu.
Waaw, waaw.
Wasilati abdan ladayhi mufaddilu.
Ndeysaan, kontaan nañ.
Wa faxrin qad azalahu man bil Mustafa man saqo la.
Ay waay, ay waay, waroon naa yaatu ba ñu jox la nga jàng ba doyal. Soxna mami, mami moom itam ndeysaan ci jàmbaar yi la bokk ci groupe bi. Kon mbokk yi, damay tënk rek. Man daal sama xol daal sedd. Parce que ànd ak nit am na ci ñuñ miin nañ ma, yàgg na ma ànd ak ñoom ba ñuy ay gone yu ndaw. Soxna Faat Diop jëli mii, daayira Munawir Sóor bi doon mujj nuyu sëñ Abdou Lahat ñoo ko formé woon. Kon ñooñu xam nañ ma. Ñooñu bu ma tàngee dañ may woo ci suuf ni ma njaga nangam ak nangam, ma dellusiwaat parce que xam nañ ma. Mais am na ci nit ñoo xam ne xamuñu fu ma jóge. Nga war leen a dajale, war leen a teg ci sama bàjjen a ngi ci biir groupe bi, koo xam ne moo sama baay bokk baay. Waaye léeg-léeg dama koy yekk loo xam ni ma nga nee toog Fat Bintu, léeg-léeg ma ne ko bàjjan, mu ne ma ne ko bàjjan, bàjjan bul dugal yi, mu ne ma déedéet, téléphone bi gone yi ñoo rëcc, ñoo rëcc dugal ko ci. Ma ne ko da ngay fay 2000. Mu ne ma baax na, Sekk Gawlo, loo wax baax na, loo wax neex na ma, ndax groupe sallallahu ala Muhammad. Am na ci maire boo xam ne kere bi ma ko waxee loolu, billaahi nelawul. Sunu yaay ki ne Caam, nga xam ni mama ki ne sëñ Mbàkke, maire boobu magu mag, mag la. Mag la mu baax, mag la mu baax a baax, yiw lool. Ma nga toog fa mu toog, mooy yaay ñii. Ñii dañu maase dem ba këram. Groupe bi ñoo ngi doog a gisante tey, ñii ñoo ngi gis doog a gisante tey. 4 at ñoo ngi wax, ñoo ngi doog a gisante tey. Man moo tax ma walanteeru jóg, lépp maa ko doxi. Xam nga lan laa doon bañ? Kii jóge Dakar, kii jóge Thiès, kii jóge nangam, ñuy daje di doxi nangam. Man leen comme mën naa ko, mën naa jóg doxal leen ci loolu, naa jóg jàppale leen. Leen da lañ def mooy togg ga, te bu ma mënoon a dugg ca waañ wa fan yi sax jàngal nañ ana mami, mamee nga fële. Xool leen ko, mami présenté wu ma leen ko, ma nga ne la sama soxna. Billaay barke Rasulullah, li muy def ñebbe. Ma paanum ñebbe bee ni mu koy def doy na xar. Dégg nga, moom danaa ko gërëm ndax mbooloo mi ma àndal ñëw. Tantaam la àndal ak seen waa kër yëpp, waa koñ ba yëpp. Waa koñ ba yëpp la màbb ànd ak ñoom ñëw. Sañse nag, xale bi ma nga nële. Barke Sëñ Tuubaa. Ah, di dama koy wax di.
Waaw, waaw, da nga koy wax de.
Dégg nga?
Wax ko de.
Bon, sëñ Ibrahima Tine ma nga nale. Sëñ Ibrahima Tine mii, mbokk yi, fi may dëj, fi may tëje mooy sëñ Ibrahima Tine. Day jëmm joo xam ne bala maa yegsi ci moom, ndumbaan, nday ndumbaan, yow ba ma lay xam, Xadi Ñanga nga toog ci groupe bi la bokk. Xadi Ñang rakki mee jëm fa laa la xame. Njarka, njarka, Bis bi ñuy def, bis bi ñu jëkk a def njarkaanu ko animel sa doom. Waaye bala maa ñëw ci sëñ Ibrahima Tine, njugo di nga ma may 2 minute ki may tëje. Adama Fay, rakku Adja Marème Fay Sall, sama xarit la, sama lépp la. Maas Mbay mee moonu boole, waaye moom ñooy ànd, mu am fu ma teg, di nit ku baax, di nit ku yiw. Maas nee na ma ngi ci yoon wi di ñëw, dafa ak seegut. Nit nag bu fekkewut, maanaam bu fekkewut nga ni du ma ko gërëm, bu fekkee ngërëm la du am solo. Bëggoon naa toog di lim sama xarit bële toog ca ginnaaw, nga xam ne bu ma nee damay tudd turam, mu ne ma dooma tudd. Maas Assane Diagne mële, bu réew mi dangee ba dang ba dang fa moom laa jëm. Kële kële borom wéer yële ma nga nuur noonu, fii laa ko doon toogloo, mu ni ma dee bàyyi ma fii. Moo tax lu ma def loo ci àddina dinaa ko def, parce que day sama xarit. Waaye nag sëñ Ibrahima, yow groupe bi ñoom nee nañ mënuñu laa fay. Moo Seyda mi muy àndal ñooy jàngale ci groupe bi. Xam nga lu ñuy jàngale? Jël xalima teg ci aw bayit ni kii mooy alifun, kii mooy baaun, kii mooy taaun, kii mooy saaun, sànni ko ci groupe bi ni maire yi balaa ngoon di ngeen koo mokkal. Bu ngoonee sama bàjjen fi ne nii day tari, day taxaw bismillahi rahman, ma ne ko bàjjen mënuñu laa xaar. Loolu nag tabarkàlla, loolu mooy groupe. Buñ sa jógee, waaw, gis nga ndey astu doom ji moom da koy jiital ni ko da ngay bokk ci groupe bi. Ndey astu male ma nga nee taxaw te barki dem moom lañ ma bëgg na may far benn waay jóge France daal di koy jël yóbbu. Dégg nga, saa yu ñu jógee ci njàngale mi ñu ne ah ana Cheikh Tidiane Ndiaye nabien, jox ko bi, jox ko journée mu waxtaan ci yonent bi. Ustaas yi ngay dégg Sénégal yépp ngi ci groupe bi, ba ci Ablaye Thiam, sa Ablaye Abdoulaye Thiam mel na ma ustaas Mbacke Sylla, ñoom tey dañoo ami conférence ñëwuñu, ñoom ñëpp a ngi ci biir groupe bi. Ustaas Aline Mbaye bu Sud FM ma ngi ci biir groupe bi, Moustapha mii ma ngi ci biir groupe bi. Maanaam groupe bi dafa am nu muy doxe noo xam ni lu neex a neex la. Waaye nag fi may tëje mooy sant borom kër gii, sëñ bi. Gis nga saal bii, mbokk yi ñu baal ma ma tëje ci loolu. Saal bii nu ne, kër gii nu ne, lu dul diine du fi dugg. Gis ngeen saal bii nag li ma fi def tey musu fay am de. Añee fi, defari fi say laax, defari fi lépp, perturbé fi, musu fee am. Ma ngi fii doo ko am tey. Xam nga ko tax? Sëñ Abdou Fatah, fii ngeen toog daa bokk ci immeuble yi nga xam ni wax fu li lay lañ ko def. Ci ay orphelinat la jëm. Fii nii ci ay orphelinat la jëm. Yor nañ lu yor lu mat junniy junniy orphelinat, ay liir, ay liir yu ñu yar. Bi nga juddoo dib liir, sa ndey maara day taale teel a dem, mbaa mu bokk ci ñi wéradi, boo leen ko indilee ñu jël ko, tette ko, yar ko, jàngal ko, yar ko ba mu am 18 ans. Bu la neexee ñu delloo la, su la neexee ñu continuer ak moom te yarub diine. Bu la neexee ñu yóbbu, dañ ko yóbbu Dubaï, mbaa ñu yóbbu ko Madinatul Munawwara, mbaa ñu yóbbu ko Paris, gratuit. Immeuble bi liñ fi liggéey ak luyaas biñ fi liggéey ak liñ fi joxe, kuñ fi jox lu ñu génne ci fayoor gi, ci ñooñu lay dellu. Maanaam luñ fi jële ci nit ñi rek ci ñooñu lay dellu. Bon, lii nu fi am, soxna Alimatu Sàll mën na ca Dubaay, mu sëriñ Abbas Sàll. Gis nga sëriñ soxna si, mag ñi lii lañ fi bàyyi woon, mooy mag ñi luñ fi bàyyi woon nga fexe ba téyel leen ko ba foo dem mën koo présenté. Loolee nag moo am tey. Noo ngi ciy sant Yàlla, di sant sëñ Abdou Fatah bu baax. Njuga njuga, sëñ Abdou Fatah nag ma ko santal. Sëñ bi sonal naa ko coono boo xam ne yaa daba. Fem.